Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Violence bi ci dëkk bi tey, violence bi ci sport bi ci dëkk bi yëpp tey ji, boo amoon kàddu yooyu wax jeunesse bi, yan kàddu lay doon?
Xanaa ñu dal, dellu cosaan, dégg ndigal également. Mag xale yi nañ topp ci mag ñi, comme ça ñu wan leen yoon wu leer wi. Kër goo dugg woyu benn la, yàq baaxul. Kër goo dugg àndal ñi nga war a àndal. Kër goo dugg ñoo ne lépp luñ tere baleen ko. Kon nag may ñaax jeunesse bi, ñoom ñëpp ñu taxaw pour ñu bokk defar réew mi. Buñ ne la jeunesse c'est l'avenir du pays, war nañ ko jëfee, war nañ ko wax te di ko jëf pour que rek ñu ànd defar réew mi. Ñun suñu avenir mu ngi suñu ginnaaw, ñoom la seen avenir nekk seen kanam. Bu ñu yàqee réew mi, seen bopp lañ ko yàqal. Loolu yëpp duñ ca yegg. Stade bi, arène wala arène nationale, loo ci yàq sa bopp nga ko yàqal. Te loo xam ne état moo ko defar jox ko jeunes yi, ñun ñëpp ko war a ànd toppatoo. Surtout jeunes yi ñoo war a nekk en avant, ñoo ci war a jiitu. Kon nag ñu wax ñëpp ñu dal, dox jàmm, wax jàmm rek, incha Allah lépp na baax.
Diggante Siteu ak Papa Sow, dernière décision bi lan la?
C'est décision bi, xam nga, xanaa kay moo waxaat ka rek, mooy que ne dañ koy tëggaat, dañuy bëriwaat. Siteu Papa Sow dañuy bëriwaat le 29 janvier 2022, incha Allah.
Le 29 janvier
2022.
Bu nu bëriwaatee doo ko jot seen reliquat.
Incha Allah.
Suñ ko bëriwaatul?
Non, xam nga lépp sax du ma ne buñ ko bëriwaatee wala buñ ko war bëriwaat, yëpp ay waxtaan lay doon. Ndaxte ñun daañu leen convoqué ci lu gàtt, wax leen charte yi lan la, règlement bi lan la, wax leen également naka lañ ko nar a defee. En tout cas, pour dalal xel yi, ñun dañuy seet intérêt mbër yi d'abord, ensuite intérêt amateur yi ak intérêt promoteur bi. Maintenant ñu doog a ñëw ci intérêt CNG, parce que ñun dañuy gérer. Kuy gérer nag, il faut que nga tëgg lépp ci yoon, nit ñi ànd ci. En tout cas mbër mi kenn du ko léser ci reprogrammation bi.
Le 29 janvier bi, waxtaan ngeen ci ñaari mbër yi?
Non, dañuy déggoo lu ñu wax, jox nañ bataaxal, dañ leen di oo après waxtaan ak ñoom, seen manager yi ak peut seen président écurie sax dañ ko yaatal, ñu toog ñun ñëpp ñu waxtaanee ko.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.